Asalaamaaleykum mbokk yi seetaan Tektal TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal, di sàkku bu baax ngeen di ñu ñaanal, di am mbégte ak kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun. Di leen wax nag dina ñëw yéen ci lu spécial, ñëw yéen ci ku spécial, kooko di kan? Serigne Abo Mbacke Khadim Awa Ba. Ñu seet si ko fii ci këram ci tolluwaayu jamono ji, ndax noppi ci loo war a wax baaxul, wax ci loo war a noppi tamit baaxul. Jamono ji nag li àdduna bi wër mooy solution, te solution defe naa buñ koy wër, buñ demaatee ci alxuraan ak xasida yi dinañ am solution. Ñiy nekk ak sëñ Abo Mbacke Khadim Awa Ba, mu xat lool, ñu bëgg a ñëw ak yow ci tolluwaayu jamono, ginnaaw boo nuyoo ci lii di lëmbe jamono mooy coronavirus, lu ko fi indi ak lu ko fi jëlee. Asalaamaaleykum.
Aouzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin, sayidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi wa man tabiahum bi ihsan ila yawmi ddin. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki Sénégal gépp ak diaspora bi, àddina bi yépp, ginnaaw bi ñu santee suñ borom subhaanahu wa taala, julli ci yonentem bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay ñoñom ak ay saxaabaam ak jëwriñam ji nga xamee ne si mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg, muy Xaadimu Rasul, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaare bu baax, di baalu àq ñëpp. Jërëjëf Cheikh ci laaj bi nga xamee ne laaj nga ñu ko ci xeexoo bi nga xamee ne lëmbe na jamono. Ñi nga xamee ne dañuy settantal yëpp te di topp information seen danañ jaaxle, danañ am ak njàqare tamit ci xeexoo bi, ni mu yéemee ak ni mu gaawee wàlle ak ni mu gaawee lor doomu aadama. Waaye dañ koy jàppee ne balaa la rek, te balaa yàgg suñ borom yàgg na ko wàcc. Te wax nañu ci alxuraanu karim ne yu mel nii bu amee dafa am lu tax mu wàcce ko, muy buñ demee ba tooñ gi bari, mooy gi bari, rëcc-rëcc yi bari, te doomu aadama yi seetuñu ci dara, nëbbuñu ci dara, nu leen neex lañ koy defee. Bu boobaa suñ borom subhaanahu wa taala day am nu mu jëflanteeg ñun ngir ñu wëlbatikuwaat, xam ne moom rek mooy buur. Ndax wax na ci alxuraanu karim ne zahara al fasaadu fi l barri wal baxri bi ma kasabat aydi nnaas li yudiqahum baada alladi amilu laallahum yarjiun. Suñ borom subhaanahu wa taala mi ngi wax ne bu demee ba mbewte am, yàqu-yàqu am, tooñ gu baree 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 bare am, dana jël mbugal teg ñu ko boo xamee ne ñun ñëpp danaan tiit ba delluwaat ci moom. Kon gis-gis bi ñu am ci mbir mi mooy fi jamono toll, tolluwaay jamono toll na tolluwaay boo xamee ne li ma gis ne mooy solution mooy ñun ñëpp ñu tuubaat, delluwaat suñ borom.
Kon daal mën a dégg da nga jàpp ne ay sanctions yu tege suñ kaw la.
Waaw, loolu man gis-gis boobu laa am ci lislaam, ndax suñ borom da ko wax ci alxuraan. Aaya boobu ma jàng léegi mooy mu ne bu mbon gi demee ba fés, seetatuñ ci dara, foo xool rek gis ko fa, man suñ borom dinaa jël mbugal teg leen ko ngeen wël, ndax ngeen wëlbatikuwaat, laallahum ilayhi yurjaun, ndax ngeen wëlbatikuwaat ci man, jëm si waat ci man. Kon man gis-gis bi ma si am ci diine, damaa gis ne ñëpp dañoo war a tuub, delluwaat suñ borom te sàkk sarax. Loolu buñ ko defee rek, suñ borom subhaanahu wa taala ci yërmandem ju bari ja dinañu jéggal, dina bu ñu jéggalee rek teggiwaat mbugal mi nga xam ne teg nañu ko.
Ginnaaw tuub da nga ne sàkk sarax, ban sarax boo xam ne que mën nga ko baaxee jaam ñi?
Sarax moom suñ borom subhaanahu wa taala da koo digle te mu mën a fekk lu baree baree bari ci doomu aadama. Taamuñ ci nag ngay naan lii ak lii, waaye da ngay jël li ëpp loo xamee ne boo ko joxee nit ki mu jariñu si. Mën naa nekk xaalis nga yene sarax, mën naa nekk yére, mën naa nekk lu muy jaay, lu muy jëfandikoo rek, lu mënti doon rek sarax la. Waaye boo ko def nga def ko ngir jëm yàlla yéene sarax. Loolu buñ ko defee delluwaat ci suñ borom subhaanahu wa taala, incha allahu rabbi rafet naa njort na lépp dina jeex.
Gis nañ ne réew yi doon réew diine ak yi doon réew diine yëpp a jël seen wàll, kon loolu day firndeel li naan ay du yem ci bopp borom daal.
Xam nga suñ borom subhaanahu wa taala dafa wax ci alxuraan ne wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa.
Fitna du yam ci bopp borom. Nit dana def lenn, bu fekkee ne yedduñu ko, tuubloowuñ ko, delloowuñ ko suñ borom, di ko seetaan rek, mën naa dem ba liñ naan lax gu ñax gu tooy dana lakk, ñax gu wow dana lakk gu tooy. Kon noonu la demee. Ba tax na gis-gis bi ma si am daal mooy nañ tuubaat te delluwaat suñ borom. Bu ko defee, Sénégal gi nga xam ne ay kilifa diine ñi ngi fi, te kilifa diine yooyu ñiñ dondu di ay nit ñoo xamee ne seen dund gépp ci lislaam lañ ko teg, ci lislaam lañ ko sànk, amuñu woon genn jot. Te ñooñu dem ba seeni doom ak seeni sët nekk fi, toog toog waaye bañ toogoon. Ñooñu tamit, wax dëgg Yàlla, taxawaay biñ ci taxaw ñu ngi koy rafetlu, ndax Sëriñ Muntaxa radiyallahu anhu, Sëriñ Muntaxa, xalifa général de Mouride, ayyadahullah wa nasara, taxawaay bi mu ci taxaw ñun ñëpp ñu ngi koy rafetlu. Ndax
Bunt bi de 200 millions.
Ubbi na bunt bi, joxe koppar yu bari, mu limu 200 millions, ba pare tamit soññe. Kon loolu bu ñëpp jaare ci yoon woowu rek, wax dëgg Yàlla, dinañ suñ borom subhaanahu wa taala danañ ci defal tawfiix. Ku mel ne président de la république tamit def na waru garam, loolu ñu ngi ko si encouragé, waaw, di ko ñaanal. Te tamit loolu mooy waru garam, ndax am réew boo ko jiitee da ngaa am responsabilité bu rëy ci ñi nga xamee ne yaa leen jiite. Lépp loo xamee ne dal na seen kaw, boo si taxawul, bu ëllëgee sa borom subhaanahu wa taala dana la ko laaj. Kon bu taxawee ci taxawaay bu mel nii ak gouvernement am ñoom ñëpp, loolu dañ ko si sant, di ko ñaanal, di leen fàttali ne nguur de suñ borom moo ko joxe, te as comp rek la lay sànni ci doomu aadama. Kon kum ko jox, lay sa warugar mooy nga taxaw ña nga xamee ne yaa leen jiite, lépp lu war ci ñoom nga ci taxaw. Buñ fàttalikoo ci lislaam, kuñ ci daan jox responsabilité ci wàllu jiite, doo nelawati nelaw yu doy, doo lekkati ba suur, doo talati dara si àdduna, ndax xam nga ne bu ëllëgee boo taxawee sa kanam borom, suñ borom dana la laaj ñi nga jiite noo leen jiite woon. Ku mel ne Abdul Aziz, Omar Abdul Aziz, bi nga xamee ne nekkagul amiru moom ne jiiteegul lislaam, wax nañ ne nit ku amoon yaram la, ku amoon kattan, waaye diggante bi nga xamee ne jiite na jullit ñi, dem na dafa jeex a jeex ba boo ko xoolee da ngay gis faar yi. Li waraloon loolu, talatul lekk, xam na liñ ko dénkoon, yan bu dis bi mu yan woon ba talatul dara. Dem na ba soxnaam di ko naan ko, dem na moom ba propose soxnaam ne ko teg baal gi ma jéggal la nga dem sa kër. Wax nañ ne ñaari yére la amoon, bu solee bi buñ ko summee mu sol bi, te boobu moo nekk président de la république, amoon kàttan gu yéeme, waaye xamoon na lim jiite woon mooy lan. Te suñ jamono ji kuñ jox cër, say mbokk dañuy bég di feetu nas tuuti, ñu gis ci yow situation boo xam ne meloo woon noonu, nga xam ne li ngay jëfandikoo, ñi ëpp si ñoom li ñuy jëfandikoo mooy alal réew mi. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Te tamit dafa mel ne Sénégal yi ñoo leen di encouragé si loolu, ndax ku am ndomba tànk rek da ngay gis lu ñuy def tudde la ko, luñ soxla ñëw si yow di la tagg, di la jox cër boo xamee ne te loolu bañ ko nekkagul mënaguñ ko. Te salaire bi nga xam ne moom lañ leen di jox, bu fekkee ne moom la rek lañ si dund rek lañ si mën ak faj seen soxla. Kon dañuy leer na ñun xam nañ ne lii li ëpp si ñoom dañuy jël alal réew mi di ko jaar fu ñu ko war a jaar. Loolu tamit maa ngi leen si wax ñu bàyyi ko, te xam ne lu waaye def, suñ borom nee na su ma la tus àll na yow ma isnaan naim, xéwal gu ma leen jox, bu ëllëgee dinaa leen laaj fu ngeen ko jëlee ak na ngeen ko fu ngeen ko dépensé. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Loolu lañ ne woon nañ ko waxtaan ak doomu aadama yi, di leen xamal ne suñ borom kat wax na si alxuraan ne wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabl an yaatikum adabu wa antum la tashurun. Kon nañ tuub, nee na ngeen tuub dellusiwaat ci man balay mbugal di ñëw ci seen kaw. Mbugal nag, borom xam-xam yépp d'accord nañ ne ñaar yi rek moo koy indi: bewte ak mooy Yàlla. Moom moo koy indi. Li gën a gaaw ci suñ borom, kenn rek moo ñu ci mën a génne, mooy suñ borom, te lim ñu siy génne moo ñu tuubaat delluwaat suñ borom. Loolu laa ne woon naa ko baaxe askan wi, di leen jox tamit ay tegtal yoo xam ne bu ñu si sukkandikoo suñ borom mën nañu jéggal, musal ñu tamit ci feebar bi, ndax kat feebar bi doy na waar lool. Te li war si ñun population bi mooy ñu déglu li nga xamee ne mooy docteur yi li ñuy digal, laabire gi nga xamee ne moom nañ ñuy laabire, mooy set gi, moytu jaxasoo bu bari bi. Loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, ndax kat al wiqaayatu xayrun min al ilaaj, fegu moo gën faju. Loolu la suñ borom subhaanahu wa taala wax.
Te set tamit lislaam da koo digle. Lislaam dafa bëgg nit ki di set, di sell. Loolu lislaam da koo digle. Te ginnaaw yooyu feebar bokk na ci li siy musle mooy set. Set kon ñi ngi leen di digal yépp, muy ñëpp ñi nga xamee ne ay jullit lañ di ay taalibe, ñi ngi leen di digal ñu fagaru bu baax ci wàllu set te déglu conseil yi nga xamee ne docteur yi ñu ngi ñu koy jox. Loolu rek laa ne woon naa ko am ak yéen, di baalu ak ñëpp, di sant ñëpp.
Amoo tamit ñaan yoo mën a jox nit ñi mën ko jariñoo pour mucc?
Waaw, ñaan gi laa doon bëgg a wax sax, mooy kenn ku nekk boo jullee ba noppi na nga jàng fatiha benn yoon.
Fatiha benn yoon.
Fatiha benn yoon. Jàng lixlaas ñetti yoon.
Lixlaas ñetti yoon mooy xul wallaahu ahad.
Xul huwallaahu ahad ñetti yoon. Xul a'uuzu bi rabbil falaq ñetti yoon, tifli ko sa mbaggu ndeyjoor.
Tifli ko sa mbaggu droite.
Waaw. Xul a'uuzu bi rabbin naas nga jàng ko ñetti yoon, tifli ko sa mbaggu càmmoñ.
Xul a'uuzu bi rabbin naas ñetti yoon, tifli ko sa mbaggu càmmoñ.
Waaw, ku ko saxaw waxtu julli juróom bu jot nga koy def, incha allahu rabbi suñ borom dana la musal ci feebar. Ndax muslaa yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko daan jëfandikoo jamono yi nga xamee ne defoon nañ ko njabar. Te nee na ay yi ku koy jëfandikoo muy fàllaxe ak naas, dara du la mënal dara. Kon loolu ñu ngi koy baaxe mbokk yëpp.
Ñëpp di ko def.
Ñëpp di ko def.
Ñi xaw a sàggan ci julli ak jigéen ñi nga xam ne tamit buñ setul duñ julli, heure boobu lu ñu def?
Waaw, ñi xaw a xam dañoo sàggane julli moom, loolu lu doy doy waar la, Cheikh. Ndax julli dafa bokk ci kenn yi nga xamee ne ñoo yanu diine. Te julli képp ku ko bàyyi, suñ borom subhaanahu wa taala nee na màbb nga sa diine. Te mooy kóllëre gi nga xamee ne moo dox diggante jullit ak keefar. Te dinaa la si nettal benn histoire bu yéeme ci jamono yonent yàlla Moussa alayhi salaam. Xam nga yonent yàlla Moussa alayhi salaam dafa nekkoon xaritu suñ borom. Wa kallama Allaahu Moussa taklima, dégg nga ko si alxuraan ba taay. Da daan wax ak suñ borom ay yoon ci bis bi. Wax nañ ne benn bis jenn jigéen njaalo, fekk dafa sengewu, mooy ku sëy na ba pare yàlla dogal mu njaalo. Bi nga xamee ne njaalo na nag, dem ba mu yàgg mu tiit ci boromam subhaanahu wa taala, tiit tiitaagu gu doy waar sax, bëgg a tuub, di wër borom xam-xam di leen laaj mbiram lan la si yàlla xam, nan lay def ba suñ borom jéggal ko. Wax nañ ne borom xam-xam bu mu dem bu waxee lim def, ndax dafa njaalo ba pare am si doom, wëlbati ku faat doom ja, dem ba yërmande suñ borom subhaanahu wa taala ñëw ci moom, mu bëgg a tuub. Si kum ñëw nag boo ko waxee mu ñu ne ko loo def, mu ne man kat dama njaaloo, te bi may njaaloo amoon naa borom kër, mas na maa sëy, wëlbati ko am si doom faat doom ja. Ñu ne ko ah, yow sa mbir da xamuñu si dara, ndax da ngaa boole ñaari bàkkaar, njaalo nga te attem njaalo mooy rey, nga wëlbati ko faat bakkan, te man xatala mu'minan mutaammidan fa jazaa'uhu jahannam. Képp koo xamee ne da ngaa faat bakkan te tey ko, lii sa atte mooy sawar, yow sa mbir xamuñu si dara. Mu jaaxle lool ak njàqareem, di jooy fu mu nekk mu jëm fa. Bi nga xamee ne tegtal nañ ko yonent yàlla Musaa alayhi salaam, bi mu demee si moom laaj ko ne ko yow kat dañ maa booleeg yow, ndax yow yonent bi nga xamee ne yow la suñ borom yónni, te nee nañ ma ci ñi gën a xejj ci ay yonentam nga bokk, ndax ci ulul azmi nga bokk, ñi ëpp garaat yonent yi nga bokk. Ma am bàkkaar bu ma jaaxal lool, bëggoon nga tegtal ma lu tax ma mën a jéggalu suñ borom jéggal ma. Yonent yàlla Musaa alayhi salaam daan ne ko loo def? Mu ne ko man kat sëyoon naa, wëlbatiku njaalo, bi ma amee doom ci njaalo gi tamit damaa faat doom ji. Yonent yàlla Musaa ne ko si yow de sa mbir kenn mënu si dara, ne ko jugal dem, ndax da ngaa boole ñaari bàkkaar yoo xamee ne kabaayir la, muy da ngaa njaaloo te sab àtte mooy rey, nga wëlbati ko faat bakkan. Wax nañ ne ndaw si jug di jooy jooy yu mett di dem ak njàqareem ak jaaxleem. Suñ borom daal di wax ak si yonent yàlla Musaa alayhi salaam ne ko Musaa, yaa ñàkk yërmande, lu tax sama jaam bi ñëw di tuub te jéggaloo ko? Mu ne ko yow yaa rabbi samaawaati wal ard, kii nan laa ko mën a jéggale, ndax moom li mu def yaa ñu ko jàngal, dafa boole njaalo ak faat bakkan. Suñ borom ne ko dëkk nga ak ñu ko yées fuuf gën kaa bonte waxoo leen dara, ñu ko yées fuuf gën kaa bonte waxoo leen dara. Yonent yàlla Musaa jaaxal na ko jàlla jalaaluhu azza kamaalu, ñan laa dëkkal ñu yées kii? Mu ne ko diw ak diw ak diw yéen a dëkk te duñ julli, duñ këpp seen jës si suuf, kon ñooñu yaa leen ñoo yées ki ndaw suuf, ñoo ko gën a bon. Kon loolu li ñu ciy dégg rek, ñàkk julli moom lu doy doy waar la ci jullit bi. Te tamit képp ku koy def, kenn say mbir moom kenn mënu ci dara. Ndax kat bu nit ki faatoo bañ teg ko ci jaat gi, sang ko, sang ko ba jullee ko ba noppi ba denc ko, suñ Sëriñ Tuubaa moo ñu nettali de, buñ ko dencee wax nañ ne malaayka yi ñëw di seet ay mbiram, Li ñuy njëkk a xool ci ay mbiram mooy mbiri julleem. Mbiri julleem bu jagee léppam jag, waaye bu jagadee, bu fekkee ne baaxul, foofu mar day talul iyaas bi daay, foofu la mbugalee ak safaan yi tàmbalee, jafe-jafe yooyu di am. Kon maa ngi digal bépp jullit ñu góorgóorlu ci fonk julli te di ko def ci waxtoom. Ndax kat ina solaata alal muminina kaanat mawquta. Julli dafa am ay waxtu yu suñ borom tànn ne defal leen ma ko si. Képp koo xamee ne def nga ko si, jot yiw wa ak tuyaaba ga, waaye képp koo xamee ne defoo ko ca waxtu woowa tamit am nga bàkkaar, waaye du tee sag julli daan ko nangu. Waaye képp koo xamee ne nag moom doo julli, respecté woo julli, doo teg sab jë si suuf, sab àtte ëllëg moom kenn rafet suñ jot. Loolu laa xamoon ci question bi nga xam ne. Waaw, bari na jullit yu du julli fii. Loolu dama siy waxtaan waxtaan yu baree baree bari. Li ko waral nag mooy way jur yi, responsabilité bu ñu war a am seen njaboot day des. Ndax xale boo ko yoree di ko yar, da nga koy nàmpatal si julli, di ko si tàggat ba ay cëram tàmm ko. Waaye bu fekkee da ngaa yor sa njaboot rek, doo leen nemmeeku si wàllu julli, doo leen si soññi, doo leen si yar, bu ñu demee ba màgg duñ ko tàmm. Moo tax ngay gis mu kàllaf yu bari duñ julli. Ñàkk gi ñu leen ñàkk tàggat ci loolu, loolu moo koy waral. Kon maa ngi wax njaboot yi, muy wayjur yi, ñuy góorgóorlu ni ñuy sonne seen doom muy jàng pour seen avenir, di ko di leen topp, di ko toppatoo ba ñuy mucc yu bari, noonu lañ leen war a toppatoo bañ tàmm di julli. Ndax xu anfusakum wa ahlikum naaran la alxuraan wax. Na ngeen fekk seen bopp ak seen njaboot ci sawara. Te képp koo xamee ne tàggatoo sa njaboot ci ñàkk julli, xamaloo ko diineem, bu ëllëgee lu ko dal yaa ko teg, te da koy layoog yow ëllëg yow xeyam. Loolu tamit laay conseillé ñi nga xamee ne ñooy wayjur yi. Jërëjëf sëñ Cheikh.
Jërëjëf sëñ Abo Mbacke Khadim Awa Ba. Jigéen bi gis bi nekkul kii ci période bi nekk ci période am tamit te bëgg a mucc ci feebar bi, moom mën na jël baat yi di ko wax noonu rek daal, saar yi nga wax ni.
Waaw, xam nga boo demee si fiqhu Maalik, jigéen ji nga xamee ne dafa setul ak ki nga xam ne dafa amee janaba te sanguwul, may nañ leen ñu luñ mën a musloo ci lislaam. Comme lu mel ne lu ñuy jàng pour muslu, sañ nañ koo def. Fàllaxeeg naa si, bu fekkee jigéen ji toll foofu la, mën na koy def di ko tefli si mbagg càmm ndeyjooram ak càmmoñ, fàllaxi mbaggu ndeyjooram, ñetti naa si mbaggu càmmoñam. Loolu mën na koo def. Mën nay def ay salaatu ala nabi, ay istixfaar, yooyu yëpp may nañ ko mu koy mën a def, jullit ju góor, jigéen joo xam ne setul. Waaw, liñ ko may mooy liñ koy tere rek mooy julli ak laal alxuraan. Loolu moom dañ ko koy tere.
Léegi tuub bi tamit, yenn sart ngay wax ñu def ay astaghfirullah yu dul jeex, wala yenn façon tuub ngay jox nit ñi?
Waaw, tuub nag dañ ne tuub at-tawbatu mooy charte yi nga xamee ne nit ki bu ko defee ñu nangu ko, mooy mu rëccu bàkkaar ba nga xamee ne defoon na ko, te fas yéene li des ci dundam mukk duut ko defati, te fu mu fàttali ko bàkkaar ba rek rangooñam sotti ko. Loolu mooy dëgg-dëgg tuub. Si misaal ni ñu koy misaal, mi ngi mel ne ku dëgg ci aw xal. Xam nga nit ki bu dëggee ci aw xal ba teggi tànk ba du ko fa delloowaat. Loolu mooy tuub. Loolu nit ki bu ko defee rek na xam ne tuubam nangu nañ ko. Waaye tamit di def istixfaar, mooy astaghfirullah al azim kamtulaay kàttanam, def ay salaatu ala nabi, yooyu yëpp lu ama am solo la. Ak di ñaan tamit, ndax ñaan lu ama am solo la ci jullit. Ndax dañ ne addu'a silaahu mu'min, ñaan mooy suñ gànnaay ñu jullit ñi. Kon luñ mën si di ñaan nañ koy def. Ñaan nag dafa am waxtu yuñ si taamu. Lu mel ne waxtu ay 3 heures du matin kat jëm 4 heures du matin, waxtu woowu lu si waay ñaan boromam mu may ko. Ginnaaw julli, boo jullee ba noppi, boo ñaanee suñ borom da koy nangu. Ginnaaw noddu gi tamit, boo ñaanee suñ borom da dafa am waxtu spécial yoo xamee ne suñ borom du si delloo ñaan. Kon nañ faral fagaru bu baax si ñaan, ak tamit di saraxe, ak tamit moytu bàkkaar. Yii buñ ci saxee rek, incha allah rabbi, feebar bi suñ borom danañu si musal. Waaw, loolu daal la.
Léegi lan ngay wax tamit ci ñi bokk ci ñun, nga xam nag temps yi polémique bi bari nan, ay taalibe lan, xawoon communication bi xawoon wuute ak bu état bi, ba am fu ñu leen dugal, génne leen, commentaire yi bari, diw dellu na ci ginnaaw li mu waxoon, diw ndi na lii. Yooyu tamit lan nga ci mën a wax pour ñu bàyyi ko xel daal?
Waaw, xam nga àddina moom lu mel ni bu amee faaw gis-gis yi dañuy wute. Ñii suñ borom moo bindal noonu doomu aadama. Am ñoo xam ne buñ nee nangam am na, moytu leen rek. Sa sensé dañuy di gëm loolu daal di moytu. Waaye am na ñoo xamee ne duñ gaaw a gëm. Am na ñoo xamee ne tamit mën nañoo gëm sax, waaye pour Wuuteeg nit ñi da leen a neex. Loolu suñ borom subhaanahu wa taala moo ko bind doomu aadama, moo ko binde doomu aadama. Waaye daal nañ xam ne feebar bi lu am la, lu wér la, te tamit Ñëpp dañoo war a ànd xeex ko mu jug fi, te ñu moytandiku lépp loo xam ne day indi ak wuute, ndax loolu amul solo te tamit amul benn njariñ, amul benn njariñ.
Dañ ko war a xeex mu jóg.
Loolu tamit maa ngi koy laabire yenn ñenn ñi nga xamee ne ñooy taxaw naan feebar bi amul, politique la, ay dil la, yooyu yëpp moom Ñu teg ko fi suuf te fexe fagaru, àndandoo fexe lu fi jële feebar bi, si wàllu conseil yi docteur yi jox, ci wàllu tuub, ci wàllu ñaan, ci wàllu set gi yëpp, ñu taxaw si fexe feebar bi jug fi, ndax jug gi rek mooy li nga xamee ne moo ñuy jariñ, te tamit mooy li nga xamee ne moo ñu may jàmm.
ñu teg ko ci suuf la.
Xam nga bu ñu demee ba daje ba tere ndaje yëpp, démb sax maa ngi seetaan si information bi, ñu dem ba ne jumaa yi ak jàkke yi sax dañ koy tere. Yooyu yëpp xam nga bu demee kon ba am rek, fitna dugg na, te fitna moom xajul si ñun, xajul si benn nit ki. Lu muy def rek da koo tal. Kon te lii kat phénomène la boo xamee ne jaaxal na, ëlëm na jamono ji. Kon ñun ñëpp nañ ci taxaw xeex ko, ñaan suñ borom, suñ kilifa yi nga xam ne am nañ yaakaar ne buñ ñaanee suñ borom nangu ko tamit, ñu sàkku si ñoom ñaan, te liñ ñuy digal tamit ñu tënku si, te xam ne loolu rek moo ñuy may jàmm, mooy tax tamit ñu mucc si feebar bi.
Loo ñaanal Tektal TV?
Waaw, alhamdulilah, maa ngi rafetlu Tektal TV seen taxawaay. Wax dëgg Yàlla, di leen ñaanal ngeen egg fu kawe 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 seen jot, suñ borom barkeel yëngu bi ba ngeen egg fu kawe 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 seen jot, ndax lii lu am solo la. Ñëw laaj ñu suñ gis-gis ak li nga xamee ne moom lañ gis-gis bi ñu am ci tolluwaay réew mi, ñu génne suñ xalaat. Loolu ñu ngi koy rafetlu, ndax kat mën ngeen ko wisaare ba mu yaatu lool, te loolu lu ama am njariñ la, loolu lu ama am njariñ la. Xam naa ne am na yeneen sax yu ñu war a waxtaan, waaye xew-xew bi daal dañoo tënk, te liñ bëgg mooy nit ñi jariñu si, moo tax dañ koy tënk fii rek. Waaye bu ñu demee ba génn yeeg jàmm ak salaam, bépp gis-gis bu ñu am si réew mi tamit, ak lépp luy tax réew mi jëm kanam, ak lépp lu ñuy may ak jëm kanam, incha Allah rabbi dinañ ci génn suñu xalaat. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Abo Mbacke Xaadim Awa Ba, kàddu yi rafet na, am na solo bu baax a baax. Yàlla na Yàlla tasaare ko te ñëpp jariñu ci bu baax a baax. Ngeen bàyyi ko xel, tuub bi, muslu ci lu mu mën di doon, te ñaan Yàlla mu aaral ñu suñ réew, aar àddina bi, ñëpp am jàmm. Di ko jaajëfal bu baax a baax sëñ Abo Mbacke Xaadim Awa Ba ak soxna Aïda Sylla, madame Mbacke, ak sëñ Basir bu baax a baax, nekk fii di yàqul li ñu def daal. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ak ñëpp. Kon Tektal TV, Tektal TV Sénégal, ngeen doon am docteur Wade ak Baye Massamba Diop. Beneen yoon ci beneen jotaay bu mel nii. Xewal dikk, loraange dakk.